Asalaamaaleykum internet Solution TV, ñu amaan mbégte kontaante fas yéene fi teewaat nuñ ko fas yéene defee at bu nekk. Tey ñu ngi fii si jumaa ji, te ku ñu gis si jumaa ji xam ne bés bi di màggalub Touba fii ci dëkk bi nga xamante Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo demoon xare ji xeexal ngir diine l'islam, ñëw fi ñu war koo màggal. Ñu ngi nii nag si jumaa ji ànd ak ñi nga xamante dañoo ñëw màggal bés Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boobee. Damay naan tout simplement sama caméraman nga topp ma ñu xool ñi nga xamante dañoo ñëw màggal si dëkk fii ci dëkk bi, ñu xool naka la seen màggal demee. Aca boog laay tey moom laa àndal ñu dem boobu seeti pèlerin lan la ñuy indi. Ayca aca, ñu ngi nii si biir jumaa ji comme ni ma ko waxee sànq ba léegi rek, ñu ngi ànd ñi nga xamante ni macha Allah ay xale yu jigéen yu sel. Na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Soxna May.
Da nga ñëw fii nii ci màggal bi, naka nga ko gisee?
Ah, màggal gi moom tubaarkàlla macha Allah, kii del na yu baax na nii, jumaa jaay nii ñu ko gisee nii rek, ànd naag mbégte moom.
Soxna May, bi mooy sa ñaata yoon ngay ñëw màggal Touba?
Bëri na de, bëri na. Daaw rek laa ñëwul, waaye bi sag màggal moom du ma ko tardé, damay ñëw.
Yan jafe-jafe ngeen fii daj wala macha Allah daal?
Macha Allah, xanaa xat-xataay oto bi boo ñëwee bay waaj a dugg Touba daal, yooyu daal mooy jafe-jafe bi.
Foo jóge?
Ñu ngi jóge ba Mbour.
Mbour ngeen jóge?
Waaw.
Mbaa berndeer yi fii yéen maa ngi leen fekk fii si jumaa ji toog, après fii ngeen dal wala dafa am feneen ak feneen yi ngeen dal?
Waaw, dañoo am fuñ dal, dañoo ñëwoon si jumaa ji rek, ñu ngi dal 28 la ñuy dal.
Ziar ngeen ba pare?
Waa, ziar guñu, dañoo doon photo pour après ñu dem ziar, tombé mu wàññ nit ñi wàññeeku.
Daayira ngeen àndal wala yéen kese yéen a ñëw?
Koñ la, suñu waa koñ.
Seen waa koñ.
Waa, du daayira.
Mun nga ñu wax tuuti loo xamante ci jàngat sëñ Touba, loo xamante ni mun nga ñu see wax tuuti rek ci jaar-jaaru sëñ Touba, loo ci as jàng tuuti?
Jaar-jaaru sëñ Touba. Ah, jaar jàng.
En tant que soxna May.
Jaar-jaaru sëñ Touba moom jàngat nañ ci yu bari moom. Comme ça jigéen daal warut, am na yenn yoo xamante ne jigéen waru kaa doxalee. Yenn soli nii ak yenn doxalin yi, yenn wax ji jigéen moom war moomu ko. Ak yeneen mooy yi génn sa làmmiñ, jigéen da ngay yiw di muuru di sollu jot.
Da nga war a doon roykaay daal.
Waaw, doy roykaay di roy Mam Jaara Buso.
Macha Allah, jërëjëf soxna May.
Waaw kay, merci.
Màggal jàmm.
Incha Allah.
Te ba tey ñu ngi fii nii ànd ak ñi nga xamante ni dañoo ñëw màggal si. Da nga def sëñ bi?
Waaw, ñu ngi ziar baax.
Tur bi nan la?
Mbay Sakho.
Mbay Sakho.
Mbay Sakho.
Da ngaa ñëwoon màggal si wala fii ci dëkk bi nga dëkk?
Waaw, Mbay Sakho nag ci dëkk bi la dëkk.
Ci dëkk bi.
Waaw, maa ngi dëkk Sampe incha Allah.
Naka nga gisee màggalu ren bi par rapport ak daaw?
Màggalu ren wax dëgg yàlla, màggal Tuubaa moom sëriñ bi woote ko ci ngir lan sant yàlla. Moo tax année bu ne maam xalaatal ne day gën a yokk, waaye du mos a wàññeeku. Moo tax chaque jour rek dañuy gis ne màggal gi day gën a yokk rek, waaye du wàññeeku. Moo tax moom soo laajee question boobu dañ naan la màggalu ren moo ëpp nit junni yoon ni màggalu daaw, te su déwénee tamit lay ëppaat incha allahu taala. Waaw.
Balaa màggal bi di ñëw gis nañ taw na fi ay taw yu metti ci dëkk bi ba ñëpp naan màggal ren bi dina xaw a doy waar, dina doy waar, du doy waar. Noo ko gisee yow mi en tant que dëkk si dëkk bi?
Waaw, wax dëgg yàlla nag maam nag su dee maam ci wàllum ndox mi, su dee daaw ak ren nag moom wuute na lool wax dëgg yàlla. Ndax maanaam taw mi, maam taw bu fi tawoon bërki démb wuute na ak taw yi fi daan jaar, ndax taw bi rëy na lool bañ jàppoon ne màggal gi mën na cee am problème. Waaye nag wax dëgg yàlla ndox mi wàññeeku na lool sax wax dëgg yàlla. Waaw, ndax maanaam rawatina nguur gi nga xam ne maam def nañ ci ay canal yoo xam ne dana tax ndox mi di jàll. Moo tax sant nañ ci yàlla bu baax a baax, ndax jamono ji moom dëkk bi bëriwul ndox bëri googu noonu comme niñ fi daan amee année yi nga xam ne moo fi daan jàll wax dëgg yàlla.
Par rapport ñi nga xamante ni mooy gan yi ren, gan yi daa mel ni wàccaguñ ba wala des na ba léegi daal?
Laay ndax gan yi maam su doon 100% la, maam 30% yi ñoo ñëw, 70% yi ñëwaguñ.
Des na daal.
Waaw, xaajagut sax. Maam ñi nga xam ne ñoo war a ñëw tey, ñi nga xam ne ñoo war a ñëw suba, ak ñi nga xam ne ci bisu màggal gi lañuy ñëw.
Nan nga leen nar a teertoo?
Waaw, gan yi moom comme ni Sëñ Tuubaa wax rek, Sëñ Tuubaa dafa wax ne maanaam bis bi lépp lu mu am ci bis bi la ko suñu borom jox. Ne tamit képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa bu ñëwee nag ma ci santal yàlla ci samay gan, waaye di ko tàmbale ci ak bernde, waaye tamit ak sant yàlla. Loolu nag moom la ñuy jëfee rek. Li nga xam ne moom la santaane nekkat ñu defal ko ko ci ay ganam mooy tertu leen ci dalal leen, ndax tertu gan li ci njëkk mooy kanam gu leer. Soo leen mayee kanam gu leer, dalal leen, jox leen xéwalu Sëriñ Tuubaa yi, suñuy ñibbi ñu gunge leen insha allahu taala.
Mais gan yooyu nga xamante ni dañuy ñëw daanaka dañuy naan dañ lay sonal ak yooyu noonu, lan nga leen di wax daal?
Waa déedéet, xam nga gan moom du la sonal, ndax gan maanaam gan la. Xam nga suñu waxee gan mooy koo xam ne day ñëw delluwaat.
Waaw, comme te gan tamit li Sëñ Tuubaa wax ci nëxju, mu ne gan su ñëwee na nga ko teral, ndax maam yàgg-yàgg day ñibbi, te su ñibbee day nettali lim fa fekk. Maam suñ ko ko laajee, suñ ko ko laajut, su neexee dana ko wax, su naqaree dana ko wax. Kon moo tax nag ñun Sëñ Tuubaa la ñuy topp, moo tax képp ku ñëw dalal ñu ak foo mën a nekk ci Tuubaa dinañ la teral ba nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Waaw.
Instant bi daal yéen a ngi woo ñëpp daal nañ ñëw màggal si, ndax liñ ko yaakaaroon ci ndox amu fi.
Waaw, suñ sañoon maanaam adduna bi yëpp ñooy ñëw màggal ci Tuubaa, ndax kat lépp lu fi mën a wàcc Sëñ Tuubaa dana ko téye. Waaw, kon daal comme jamono ji Yàlla def na tamit màggal gi doon patrimoine Sénégal national. Léegi nag kon alhamdulilah, kon nekkatutu moomeelu murit wala daal, waaye moomeelu Sénégal yëpp la. Kon ñëpp a ci bokk. Képp koo xam ne julit nga tey wax ashadu an la ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa da doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci màggal gi.
Macha Allah.
Waaw, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm waa Solution TV, di leen wax ne ñun ñoom rek la ñuy topp, wax dëgg Yàlla.
Yéen rek la ñuy topp.
Waaw, di gërëm ñoom soin bu soin boog Assane Mesere, Baye Sandiog ak ñoom ñëpp, ñoo ngi leen di gërëm bu baax te di leen ñaanal.
Jërëjëf jëwriñ.
Barke Alxuraan, jërëjëf.
Macha Allah, kontaan na ah.
Macha Allah. Ñun kay moom fi ne nii moom mooy jëwriñ ji moom, bu kiyee rek daanaka kii na. Waaw, macha Allah. Fi ne nii daal ñun moom ay gan lañ.
Ah, gan ngeen.
Moom lañ dalal.
Moom ngeen dalal daal.
Waaw, fi ne nii moom tubaarkalla.
Waaw, naka dalal bi nag?
Moom sant bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee nii, noonu la nekkee ci moom. Ndax gan moom li ci njëkk mooy kanam gu leer. Parce que nit su ñëwee da ngay fexe ba mu ñemale. Léegi su la ñemee nag, donte ne amoo loo ko jox sax, kanam googu rek doy na. Waaw, tubaarkalla.
Macha Allah.
Waaw, fi ni Déedéet.
sonalu la.
Fi ne lii bu ñu sonaloon sax dañ ñëw xuus Yàlla. Parce que dañu koo jaral. Sëñ bi lim daj, ñun duñ daj lu toll noonu. Comme que moom mi moom bis bi dafa daj lu métti métti ba ñëw ba taxawal bis bi. Kon ñun ñiy ñëw, coono moom warta tax ñu dëpp. Waaw, parce que coono moo andi bis bi fi mu toll nii.
Macha Allah.
Tubaarkalla. Waaw kay, macha Allah.
Mi ngi noonu. Ayca, jërë ngeen jëf. Na nga def, sëñ bi?
Sant Yàlla bu baax.
No tur bi nan la?
Malick Guèye.
Fan nga jógee nii ñëw màggal si?
Jifeer, fi noo Jifeer, côté Joal.
Côté Joal.
Waaw.
Nan nga gisee màggal gi ren?
Sant Yàlla bu baax. Màggal gi sant Yàlla bu baax a baax a baax. At bu ñu fi ñëwee, bu ñu delloo daanu gis njariñ, daanu gis lépp. Ti Sëñ Tuubaa li mu wane ak lu mu defee, képp kuy jullit bu màggal jotee war nga ñëw teew fii. Waaw.
Par rapport ak màggal bu ñuy wax màggal yi, ndox yi bëri na, ndox bi bëri na, ba nga ñëwee gis nga fi ndox yuñ doo wax wala?
Bi ma ñëwee nag gis, waaw, gis naa fi ndox. Ndax yéeg naa ñetti, yéeg naa ñaari oto wàcc, yéeg ñaari saret wàcc yëpp. Bi may mujj wàcc nii, ndox moo tax ma wàcc nii. Ndox, parce que jéem a yéeg si saret wóorul, yéeg da ngay gis ku daanu wàccaat, daanu wàccaat. Ma ne daal xaaral ma, xaaral ma dox moo gën wóor.
Daanu si saret yeeg yooyu.
Waaw, jigéen ñi daanu saret yeeg yooyu. Man bi ma yéegee saret bi tamit jafandu naa ñaari yoon wàccaat. Jafandu, jafandu, ma ne daal xaaral ma wàcc dox daal moo gën wóor.
Comme par rapport ak daaw, nawet bi ni mu bëree woon, ren nga gis ci ñu dëkk fii ci Touba ñu ngi naan ren ndox bi dafa wàññeeku par rapport mu yow gis nga loolam gisoo?
Non, man moom avant may ñëw de dégg naa ñu ne am na ndox, mais bi ma ñëwee ndox moomu gisuma ko fii nag. Par rapport ak daaw, waaw, ndox mu bari boobu gisuma ko fi par rapport ak daaw. Waaw, ndox moom par rapport ak daaw moom.
Màggal bi yaa ngi koy yëg wala des na?
Màggal gi avant may waaj commencé naa ko yëg. Sa waaw.
Yow instant bi si jumaa ji ngay dal wala nga am dalukaay?
Non, am naa dalukaay. Côté ñaari étage quoi, sunu mbokku ndar yi foofu, ay ndar-ndar yu nekk foofu ñoo am foofu kër, fa laay dal nii.
Ñaata at ak yaa ngi ñëw màggal?
Man yii yàgg na. Depuis mën naa ni 2000 ba léegi, avant may am soxna ba léegi, parce que 2003 laa am soxna. Avant may am soxna ba léegi maa ngi ñëw màggal.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, màggal ak jàmm.
Waaw, yow tamit màggal ak jàmm soxna si.
Macha Allah, mi ngi noonu. Naka màggal gi?
Waaw, kontaan rek, bëgg rek tey bëgg rek. Billaahi.
Fii nga dëkk si dëkk bi wala ngaa màggal?
Non, Dakar laa jóge nag. Dakar laa jóge, waaw, ñëw fi si màggal gi quoi. Démb laa ñëw quoi.
Naka nga gisee màggal gi ren?
Non, instant yii ala daw mi rek. Màggal gi kay lépp rafet, lépp macha Allah. Waaw.
Ndox bi bëri na wala bëriwul ni ko gars yi di waxee?
Non, gisuma ndox de, dëgg fa Yàlla. Fi ma jaaroon gisuma ndox quoi. Waaw, gisuma ndox, gisuma dara.
Waaw. Da ngaa ñëw wëndeelu ci wala di nga?
Gars yi dañuy wax rek, yàqkat yi ñooy wax rek. Mais waa Touba moom macha Allah, même mu nekkoon ndox sax, bu amoon ndox sax dañ koy naan.
Da ngeen koy naan.
Waaw, ñun màggal mënu ñor quoi, mais du ay ndox ak yooyu noonu. Waaw.
Lan nga ñu mën a wax tuuti si jàngat sëñ, si li sëñ Touba jàng?
Non, loolu muy war a wax fii ba soo du fi jógee, loolu mënuñu kaa jeexal. Loolu noonu.
Benn, benn. Muy noonu. Benn benn. Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Foo dëkk fii?
Déedéet. Déedéet.
Foo jógee?
Maa ngi jógee fu ñuy wax Daaru Kafaat.
Daara?
Daaru Kafaat.
Daaru Kafaat nga jógee?
Waaw.
Yow da nga ñëw màggal si wala ngaa ñëw pour xool rek gars yi?
Maa ñëw pour màggal si.
Màggal.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dañ la indaale wala ngaa paas yow?
Maa paas.
Da ngaa paas.
Waaw.
Ñaata?
8000 laa paas, 8000.
8000?
Waaw.
Yow li nga, foo jëlee 8000 yow?
Waaye gis nga rek si xewal sëñ Bamba gi rek.
Te xewal sëñ Bamba.
Bamba bi. Waaw. Sëñ Bamba moo ñëw fekk si la.
Waaw, billaay.
Ah, yéen foo leen jógee? Ah, Mboro. Yéen ñëpp Mboro ngeen jógee? Da ngeen ñëw liggéey si wala ngeen ñëw màggal si rek? Màggal. Màggal rek. Ah, kon màggal ak jàmm. Voilà, mi ngi noonu. Si. Fan nga jógee ni?
Xelkom.
Xelkom nga jógee? Nga am koy xaar wala?
Laay wër oto.
Ah?
Oto laay wër oto.
Ba yoon bi méttiwul, paas bi méttiwul?
Yoon bi moom métti na. Waaw, mais paas bi moom tane na rek.
Ah, ay ñaata nga paas ba ngay ñëw ba fii?
Man ma paas naa 1500.
1500.
Waaw.
Te fu mu ne nii saret 1500, 1800.
500. 1800, waaw.
Saret ngay jëlaat wala da ngay dox?
Laay wër oto.
Fi nga jëm daa sori.
Madiana laa jëm.
Ñaata yoon, ñaata at a ngi nii yaa ngi ñëw Touba wala fii nga dëkk?
Man fi laa dëkk, waaw. Waaw, damay sëy Xelkom.
Ah, fii nga dëkk Xelkom ngay sëy. Ah, daa mel ni yow yeex ngaa ñëw de.
Yéex naa ñëw moom. Yéex naa ñëw moom.
Ah, naka da nga am ñeneen ñoo ñu ñëw dalal si la wala?
Waaw, da am na ñuy dalal si ma, waaw.
Waaw, kon màggal ak jàmm.
Waaw, ok.
Mu ngi noonu, acca ñu dem. Ah, soxna si.
Màggal gi moom neex na lool nag. Sant te ñaan Sëñ Muntaxa yàgg lool te wér. Te ñaan Yàlla fekke ko ay at ay at at at. Te defal ñu ci xéewal ko ànd ak wërsëg. Dëkk bi neex na, kontaan nañ. Xëy na jàkkaarloo juma Sëñ Bamba ji rek doy na kontaan.
Yaa ngi koy yëg bu baax.
Waaw, ma yëg naa ko bu baax.
Ngay jaay ndox wala?
Man moom jaay ma xanaa berndeel gan ñi rek. Doon dugg jox gan ñi pour ñu togg. Waaw.
Noo gisee màggal gi, gan yi bëri nañ wala des na ba léegi?
Gan ñi des na ba léegi ndax ñëwagul. Waaw.
Fu mu ne nii kër gi fees na ak nit wala?
Màggal gi moom neex na moom. Kontaan rek ak mbégte. Waaw, macha Allah.
Yàlla ñu fekkee at yu bëri.
Waaw, fekk koy déwén yu bari nag. Te borom dëkk bi Yàlla yàggal ko fi. Yàggal taxawaay bi. Kàttan ko ak man-man.
Maa ndox bi sonal leen?
Ndox moom amuñu ko moom. Wax dëgg nag amuñu benn problème ci ndox moom. Waaye nag màggal gi daal neex na moom. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah soxna si.
Ah, na ngeen def? Ah, yéen fii si dëkk bi ngeen dëkk wala ngeen màggal si?
Non, non, dañoo màggal si.
Fan ngeen jóge?
Ñun ñu ngi jóge ba Morola.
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 Dëkku séeréer.
Dëkku séeréer, waaw.
Ah, waaw. Naka ngeen gisee màggal gi ren?
Ah, màggal bi ren moom tali bi moom metti na la, circulation mooy lool. Paas bi metti na trop sax, mais màggal mu ngi commencé neex na. Buñ ñëwee fii rek dañoo fàtte paas bi quoi. Mooy lool, mu ngi commencé neex trop sax.
Yéen fan mooy seen dalwaay wala ngeen ñëw si jumaa ji rek ngeen di dal?
Non, sëñ son yi bu fii nii moo seen dal, waaw.
Mooy seen dalwaay daal. Màggal gi ren naka ngeen ko gisee ak ndox yu ñuy wax dafa bëri ci Touba, ba ngeen ñëwee gis ngeen ndox boobu wala gisoo leen?
Ah, commencement bi fii rek lañ gisee ndox, mais si biir fii gisaguñ ndox bi moom. Côté bi gisaguñ ndox bi, waaw, mooy loolu.
Ah, macha Allah, kon màggal jàmm.
Màggal jàmm, waaw.
Ok, jaajëf. Mi ngi noonu. Salaamaaleykum papa. Na nga def? Yaa ngi si jàmm bu baax. Naka màggal gi?
Sant nañ Yàlla bu baax. Sant Sëñ Bamba. Xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg. Ñun murit yi bég nañu, jullit àddina yëpp bég nañu. Yal na Yàlla saa borom taxaw nu teewe ko naka ni déwén ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu ñaanal président Diomaye, Yàlla saa borom yàggal ko fi ak gouvernement bi yëpp, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Jërë ngeen jëf.
Noo gisee liggéey bi, seen liggéey ren nguur gi?
Liggéey bi mucc na ayib, ndax li ma doon dégg ak li ma gis bokkut. Dañ leen boo demee Touba ndox maa nga fa am pagaay, te fii fépp amul ndox. Jërëjëf Diomaye, Yàlla na fi yàgg.
Jërëjëf papa. Màggal jàmm.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Voilà, mi ngi noonu, ñu wéyandi suñu yoon. Lay xool ñi nga xamante ni dañoo wàcc si ñëw màggal si. E na nga def? Yaa ngi koy yëg bu baax a baax?
Maa ngi koy yëg bu baax a baax.
Ndox mi ñaata nga si am parfois ci jour bi?
Maa ngi si am 8000 wala 7000, ça dépend si ndox mi la.
Ça dépend.
Waaw.
Noo gisee tàngaay bi fii ak gan yeeg yooyu?
Fii moom daa tàng moom, waa gan ñëpp ñëw na, am na ñëw, am na ñu réer, am na ñu bañ a ñëw.
Si dëkk bi nga dëkk wala da ngaa ñëwoon?
Ma dëkk, damaa ñëw màggal si rek.
Da ngaa ñëwoon màggal si.
Waaw.
Ñëw di jaay sa ndox.
Waaw.
Ah, macha Allah, kon màggal ak jàmm.
Amiin, ñu bokk ko.
Voilà, mi ngi noonu. Voilà, sama xarit bu ñaaw bi kay. Lay. Lay. Naka def soxna si? Da ngaa màggal si wala?
Waaw, dama màggal si. Waaw, Touba laa dëkk.
Touba fii nga dëkk. Waaw. Fan ci Touba?
Ndindi laa dëkk.
Ndindi.
Ndindi Sëñ Fallou.
Ndindi bi Sëñ Fallou.
Waaw.
Noo gisee màggal gi?
Ah, màggal gi wax dëgg fa Yàlla am neex na, dañuy ñaan Yàlla màggal bu ñëw dàq bii. Wax dëgg fa Yàlla ñu fekkee déwoon, ñëpp fekkee déwoon. Màggal gi neex na, yéen it jàpp ngeen ci, taxawu ngeen ñu. Wax dëgg fa Yàlla am Touba dara manqué wut. Lépp liñ ci war a taxaw lépp taxawu nañ ko.
Yow mi en tant que doomu dëkk bi, balaa màggal gi jot, dégg taw yu metti am na fi, ñu naan Touba ren am na ndox, am na ndox, yow loolu am na am amul?
Waaw, loolu dëgg la, waaye taxaw nañ ci, taxaw nañ ci ba daanaka saafara nañ genn wàll gi. Bu doon 100%, 90 yi 100% kii nañ ko, taxawu nañ ci daal ba Sonko ak Diomaye seetaanuñ ñu benn yoon waa Touba.
Sëñ bi joxe na ndigal, sant na leen, gërëm na leen.
Noo leen dundee gan yi?
Gan yi, wax dëgg fa Yàlla am, yaatal leen rek, yaatal leen, parce que lii yàggut, màggal yàggut. Un semaine la wala 2 semaines gën gaa bëri, ñi fiy xaar ka gàmm bëriwut. Màggal gi yàggut, yaatal leen rek. Yéen it ngeen yaatal ñi, ñi yaatalante rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ok, ok, merci.
Voilà, mi noonu. Ana soxna si. Waaw, ayca. Na ngeen def, sëñ bi? Na ngeen def? Da ngeen màggal si wala si dëkk bi yéen dëkk?
Non, dañuy màggal si.
Foo leen jógee?
Ñu jógee ko ba Touba Amdalaay. Amdalaay.
Amdalaay.
Région de Kaffrine, waaw.
Amdalaay ngeen jógee.
Waaw.
Noo leen gisee màggal gi ren?
Ah, sant Yàlla rek. Saa su ne daal mu gën a tawfeex rek. Di gën a gis ni daal sëñ bi daal mu ngi si ndong yi daal.
Noo leen dundee tàngoor beeg màggal geeg yooyu? Te des na ba tey.
Ah, sant rek, di xam ne daal moom sëñ bi daal moo ko jar daal. Sëñ moom lépp lépp loo xam ne maam mu ngi ci dëkkam bi rek, ak nu mu mëntu kaa demee, ak bu doon tàng bay lakke sax, danañ ko mën a meñcee, ndax moom moo ko jar.
Yow ñaata at yaa ngi ñëw Touba?
Man Touba sax fi laa jàngee ba fu ma toll nii. Man dem sama kër baay.
Lan nga ne mën a wax tuuti loo xamante ni ci jaar-jaari sëñ Touba ci lu ndaw rek, ba waral màggal gi?
Ah, sëñ Touba kay ay jaar-jaaram moom sa waay kenn mënu.
Tuuti rek, benn rek. Benn rek. Dama la piégé, benn rek.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maanaam soo gisee sëñ bi, doon na nit koo xamante ni ay mbiram kenn, lépp lu si waay wax rek lu ndaw la. Sëñ Touba, boo gisee mbooloo mi yëpp, man saa su ma daan jàngee fii Touba, barki Ahmadou Bamba, saa su àllarba jotee, mënoo dem kër Sëñ Saliou fi doo ma fekk. Loolu lan moo ko waral? Doomam ji nga xam ni maanaam moo bëgg ndongo, bëgg xale, ba Sëñ Touba yar ko si ba mu bëgg xale, loolu moo gën a waral ma ñëw jàngee fii Touba. Loolu lépp Sëñ Touba ko war.
Macha Allah. Naka ngeen gisee ren ci nawet bi nii, ñu ngi naan Touba bëri na ndox, bëri na ndox, màggal gi dina xaw a doy waar. Ba ngeen ñëwee gis ngeen ndox yooyu ñu doon wax am déet?
Non, non, ndox mi moom ni ñu ko doon waxee melewul noonu. Ndax Yàlla ji moom boo tawoon sax bay ba mu toll seen fii, duñu tere màggal.
Loo leen di wax nguur gi ci liggéey bi par rapport ak yi passé?
Waaw, ñu gën ñee jàppale rek, ñu gën ñee jàppale si màggal gi. Bis bi moom yaa ma gën a xam métti na. Yoon bi rek moom balaa ngay egsi fii da ngay sonn bay bëgg dee. Man di si guddi gi laa ñëw, 3 heures du matin laa egsi fii, te 19 heures laa départ Dakar.
Paas yeeg, paas yi métti na wala méttiwul?
Paas yi moom métti na lool ba fu yem moom. 12 000 francs laa paas, ba mu ñëwee dama paas a demoon.
Fan nga jógee bay fay 12 000?
12 000 francs, parce que la Dakar laa jógee.
Ah, d'accord.
12 000 laa paas ñëw fii. Te ba mu ñëwee avant may xam nga 19 heures laa départ. 3 heures du matin laa door egsi fii.
Waaye jar na ko.
Non, jar na ko, sëñ moom wees na loolu. Bu ñu laajee 50 000 sax dañ koy dox.
Macha Allah, am na solo. Ah, sama xarit yow it.
Ah, je parle quoi. Damay wax ni màggal gi moom dina nekk mbégte ak xéewal. Ku gis Touba lu mu yaatoo nga xam ni sëñ Touba moo ko jar daal. Nga xam ni ñu kontaan nañ loolu sax. Parce que tamit mën naa wax ni Dakar Dem Dikk yi lañ jël ñun ñëpp. Kon Dakar lañ jógee quoi, Dakar lañ jógee. Mën naa wax ni kee xam naa alo Dakar la jël quoi, moo tax mu naan 12 000, mais paas seeru noonu. Di wax Touba tamit bëri na ndox yooyu yëpp. Nguur gi ñu ngi def nañ ay jéego yu mat sëkk, waaye nag Touba dëkkum ndox la. Nga xam ni sëñ bi moom moo ko ñaan si Masaalikul Jinaan, nga xam ni moom moo ñaan sunu borom pour mu defar ko ndox fii si dëkk bi. Moo tax dëkk bi dëkkum ndox la. Nga xam ni tamit xéewal la ak cant boo xamante ne sunu borom moo ko wàcce fii nii si dëkk bi.
Waaw, ren ñu ngi naan ndox bi bëri na lool, mais ñu ngi naan nguur gi def nañ ci liggéey bu am solo. Yow loolu nga ciy wax?
Ah, di wax rek ñu gën a jàpp rek, nga xam ni nguur gi ñoom ñi ngi def ay jéego yu am solo, ndax maa ngi gis ministre bu yore wàllum ndox meeg yooyu noonu di xool assainissement bi, Cheikh Tidiane Dièye, maa nga gis mu ñëw fii nii di si dox ay jéego yu am solo. Nga xam ni gën a jàpp rek, gën kaa gën a defaraat liggéey bi rek mu gën a baax, incha Allah. Te xam naa ne ñu ngi si kanam te dinañ ko defar, incha Allah.
Macha Allah, noonu la. Noo leen dundee màggal gi yéen?
Waaw, màggal gis nañ taxawaay yëpp si màggal gi.
Te ñu ngi ñumbale lu baax a baax nag. Lekk yi dañoo lekk ba suñu bi benn yi bëri na, macha Allah.
Kontaan nañ trop.
Kontaan naa. Instant dañuy dox nii di reesal quoi.
Xaaral suba.
Waaw, di xaaral suba, ginnaaw suba.
Mi ñuy xaar nii quoi.
Déedéet kay, yow maa yow mi daa mel lekk rek la.
Waaw.
Oui, loolu. Aja, na nga def, papa?
Mawɗum, mawɗum, mawɗum.
Aɗa selli?
Jam ay sonn.
Nguuriɗaa màggal o?
Wallahi ko mawɗum. Miɗo yetti.
Màggal o weli walla?
Maggal weli kay, weli.
Hoto ngummiɗaa?
Ciyeen Jolof. Ciyeen.
Hikka ngarɗaa walla a ɓooyi arde màggal?
Min ko hanki ngarmi. Hanki ngarmi.
Hitaande fof aɗa ara walla ko hikka tan ngarɗaa?
Wallahi mbeɗa ara hitaande fof.
Hitaande fof ngara?
Mi arat.
Nguurduɗaa ɗum? Jiirɗaa ndiyam ɗam, ko wiyetee ko Touba ne heewi ndiyam?
Ɗum keewel.
Ko ɗum keewal.
A jaaraama, màggal jàmm.
Ina weli. Weli. Maaro heewi, teewu heewi, kaalis heewi. Machallah.
Nee na yàpp bëri na, ceeb bi bëri na, macha Allah, xewal la. Na nga def, papa?
Maa ngi sant bu baax, maa ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah, sant rek, sant sëñ bi rek.
Foo jóge?
Man maa ngi jóge Ngujaan. Waaw.
Kañ nga ñëw?
Ñëw naa dem.
Noo gisee màggal gi ak ni ñuy ne dëkk bi bëri na ndox? Wala gisoo ndox mi?
Ndox mi am na, wante taxul mu toll noonu. Waaw, ñu ngi génn ndox mi bu baax. État bi waa ngi def jéegoom bu baax. Diomaye a ngi def li mu war a liggéey. Mu ngi ko ci def Touba. Kon sant nañ ko bu baax. Ñun ñu man séeréer la. Ma dëkk ak Diomaye. Sama mbokk la. Waaw.
Kon yow nga taajal ceeb bu bëri.
Waaw.
Bu bëri mburu, soos bu bëri mburu.
Voilà, ma bokk koog tukulóor yi.
Ah déet, yow séeréer yi kese.
Ma bokk koog tukulóor yi. Wax dëgg ji magal bi alhamdulilah. Yàlla nañ ko teewe ay déwén déwén. Yéen nit sa borom bay leen fi. Ndax da ngeen di jàllale nit ñi di gis li xew. Kon maasala, wax dëgg sant nañ leen bu baax.
Jërëjëf.
Sant nañ leen bu baax.
Jërëjëf. Sama xarit, noo def?
Waaw, noonu jàmm bu baax.
Noo gisee màggal gi?
Ah, màggal bi neex na trop.
Fii nga dëkk wala nga màggal si?
Man waaw, fii laa dëkk, waaw, Touba laa dëkk.
Fan ci Touba?
Alié, Alié.
Ña invité nga ay nit wala?
Waaw.
Ñu jógee ay fan?
Ah, ñu dëkk ay Dakar, ay Kees, yu ne.
Ay Dakar.
Waaw, si réew yëpp.
Kër gi fees na dell.
Kër bi waaw, kër bi neex na lool.
Est-ce que yaa ngi génne sax pour berneer yi?
Waaw, maa ngi génn de. Waaw.
Ah waaw, kon noonu la, noonu dundee ak taw bi fii ak gan yi waajal ñëw, ragal a ñëw, loo leen di wax?
Taw bi moom bëri na lool. Waaw, bëri na lool. Waaw, gan yi moom Waaw, na gaa yi ñëw.
Na gaa yi ñëw daal. Nga yaakaar yow demee na noonu wala demeewul noonu ci Touba?
Déet, daal ma demee na noonu. Ndox bi dafa bëri lool lool. Waaw.
Waaw, soo waxee loolu xanaa ñi nga xam ne dañoo bëgg ñëw seetaan lii dañuy naan duñu ñëw ndax daa bëri ndox.
Ankay. Waaw, bëri na ndox kay. Waaw, bëri na
Waaye nañ ñëw daal.
Nañ ñëw rek.
Yow gisoo daal li ñu ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def soxna si?
Siyaar naa la bu baax.
Noo dundee màggal gi?
Liggéeyal sëñ Bamba rek. Ku bëgg a ñëw na ñëw.
Na ñëw.
Li sëñ ba daj duñ ko daj. Na ñëw rek. Ñun ay Baay Faal lañ.
Noo gisee ak Noo gisee màggal gi ren par rapport màggal yi doon?
Na ñëw rek. Waaw. At mu ñëw gën a neex, at mu ñëw ñu ne moo gën a neex rek. Booboo raw, na ñëw rek, waaw.
Yaa ngi woo ñëpp daal, nañ ñëw daal.
Nañ ñëw rek, nañ ñëw rek, amul ragal, nañ ñëw rek. Lu waay nekk da koy nur, nañ ñëw rek.
Jeex na tàkk.
Waaw, amul ragal. Lu waay nekk bu ne da nga siy dëggu, na ñëw. Sëñ bi la mu daj ñun duñ ko daj. Barke Sëriñ Fallou Mbacke duñ ko daj. Man sa xidma laay xëy si laay gont. Maa ngi nii. Jumaa ji laa ziyaar ba mu àgg. Bàqee laa jóge. Na ñëw rek. Bu kenn ragal.
Yow si dëkk bi nga dëkk wala?
Non, non, maa ngi dëkk ginnaaw Louga, ñoom rek.
Ginnaaw Louga.
Waaw, ñoom rek.
Ñoom rek.
Bu ñu wax ñoom rek. Dëkk Sey Maxtaar Bintaloo laa dëkk.
Bokk fi ñu jógee. Ah, ñoom rek sori na war soriwul?
Ñoom rek waaw, sori na, mi ngi si ginnaaw Louga benn dëkk.
Ñaata la?
Ñoom rek ay 5000 yooyu kay, 3000 francs.
Ay 3000.
Waaw.
Ah, 3000 bëriwul nag.
Bëriwul, waaw.
Mais noonu leen ko dundee embouteillage bi, yoon xat-xaay beeg yooyu noonu?
Non, xatul. Wallaay yoon bi xatul.
Waaye jar na ko daal.
Jar na lu ko ëpp. Wallaay.
Da ngeen am dalluwaay wala ci jumaa ji ngeen di daal xéwal yi ñëw foofu?
Non, am na dalluwaay ak assemblée de kër ga laa jëm nii. Waaw, dama jëm sama benn kër mbokk fii nii.
Macha Allah, kon ma ñaanal leen rek màggal jàmm. Ah, mi ngi noonu, ah yaay booy. Amiin.
Jar na ko, xam nga fu ma yenoo? Ca entrée ba fa laa yenoo. Waaye jar na ko.
Foo jóge?
Maa nga jóge Daaru Musti. Waaw, waaw. Ñëw rek màggalu sëñ Ah, tàng defatu ko sax, daa sedd guy fi toll nii.
Tàngaay beeg yooyu. Fii rek kay.
Ba ma soo kilim bi nii. Kilim baa ngi nii. Jumaa ji. Kilim baa ngi nii wër nit ñi. Mi ngi sedd guy.
Yow fan nga jëm ni? Fi nga jëm daa sori wala?
Ngiraaneen laa jëm.
Ngiraaneen. Te da nga koy dox wala ngay jël saret?
Ah, damay dox, jar na ko.
Ba paas bi méttiwul?
Amatuma lu ma paase, waaye damay dox. Li ci des jeex na, xaalis bi weccet bi jeex na, waaye li ci des dama koy dox.
Macha Allah.
Waaw, weccet bi jeex na, waaye li ci des dama koy dox.
Macha Allah, kon ma ñaanal la màggalu jàmm.
Waaw. Ñu ñaanalante rek màggalu jàmm.
Amiin.
Waaw.
Jërëjëf.
Fii rajo fan la?
Solution TV.
Solution TV.
Waaw, bu Sanjoogu Meng.
Ah, na nga ko teg nag. Yow nag takk naa la xarit nag, c'est pas normal kalaamina tournevis. Takk naa la xarit.
Seetaanal sa bopp tey di nga ko gis. Xanaa maa la wax loolu. Soo jërëjëf.
Waaw, waaw.
Ah. E borom ndox. Ani ndox mi? Ah, ndox baa ngi jaram déet?
Mi ngi jar kay. Mi ngi jar kay.
Ah, business bi dugg na de, ndox bi ak tàngaay bi.
Waaw.
Fii nga dëkk wala da ngaa màggal si?
Damaa màggal si rek jaay si ndox.
Ban foo jóge?
Maa ngi jógee Caameen.
Caameen. Ndox bi mu ngi jar bu baax a baax.
Mi ngi jar kay.
Ah, yaa ngi ñaan màggal bi dem ñaata fan?
Waaw, màggal gi yàlla na fi yàgg.
Mu nekk weer.
Mu nekk weer kay.
Ndax nit ñi gën a jënd ndox bi.
Waaw.
Maa mi ngi noonu. Ah lay, xanaa ñu wéyandi suñu yoon rek. Ah, xoolal na ngeen def. Da ngeen màggal si wala fii ngeen dëkk?
Waaw, dañoo màggal si.
Foo leen jógee?
Mbour.
Mbour.
Waaw, croisement Kaolack.
Ah, màggal gi commencé commencé gul mais neex na.
gul,
Commencé gul mais neex waaw, kontaan nañ moom.
na. Bëgg a dee ak
Yéen yéen ngi fan ba, yéen ngi fii ba kañ?
Ñun ñu ngi fii ba.
Ndax màggale leen indem.
Buñ sañoon du jeex.
Ah?
Buñ sañoon du jeex.
Ba lekk yi jeex.
Non,
buñ sañoon du jeex, màggal gi du jeex, màggal gi.
Day continuer weer.
Waaw, waaw, Day daw rek.
weer sa tuuti na. Weer sa tuuti na. Day daw rek.
Waaw, noonu la, acca.
Saa bu ñu xëyee, ñu ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Serigne Touba. Lim liggéey rek, lim liggéey rek moom la ko Yàlla fay. Barke Ahmadou Khadim. Lim liggéey rek la ko Yàlla fay. Saa bu xëyee, ay mbiram di gën a feeñ. Saa bu xëyee, ay mbiram di gën a feeñ. Télé bi, Yàlla ko suñu Borom taal ba mu gën a kaw ak Seydina Mohamed. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Xaadimu Rasuul.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Noo ngeen gisee màggal gi ren?
Màggal gi rek, ñu ngi ko gisee noonu mooy alhamdulilah rabbil alamin, neex na loolu, li woon na loolu, te dugul noonu sax, te nit ñi bëri nañ, en plus tamit mooy loolu. Bëgg Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu jógee Casamance ba ñëw ba fii.
Kon jógee Casamance.
Waaw, ñëw ba fii.
Paas bi metti na wala metti?
Non, xam bu méttee sax baax na sax, bu méttee sax baax na. Ndax bëgg Sëñ Tuubaa moom maanaam moo dem ba foofu noonu quoi.
Yéen depuis kañ ngeen ñëw?
Non, man depuis samedi maa ngi fi, samedi. Samedi laa fi ñëwoon, samedi.
Noo dundee màggal gi ak li ñuy naan ak ndox beeg yooyu?
Non, ndox bee moom, waaw, mooy loolu, loolu tamit dérangé na ak yenn ñoo xam ne mooy loolu. Am ñu fu ñuy dal ak yooyu noonu, te comme ndox bu ñu taajee loo xam ne mooy loolu, nit ñi fu ñuy toggee lu bëri da lay xaw a sonal quoi. Loolu laa gis quoi.
At bu ne ñu ni Touba, robinet yi dafa am problème ndox. Ren gis ngeen loolu wala gisoo leen loolu?
En tout cas daal, man sax dama diwaan waa, alhamdulilah rabbil alamin, ndax man daal gisuma yooyu noonu fi quoi, ndax miinu ma fi lu bëri quoi, xam nga.
Noo dundee màggal gi ren?
Ah, màggal gi man moom wax dëgg Yàlla fii laa nekk, fii laa defee lépp, waaw.
Yow fii nga dëkk wala nga màggal?
Daanaka maa ngi fi am 25 at.
Macha Allah, ban dëkk nga jóge?
Maa ngi Fii laa nekk nag, maa ngi dëkk Casamance, fii laay jàngee alxuraan, fii laay jàngee, fii laa yaroo tamit.
ñaar fukki at. Maanaam yow da nga dalal wala dañ la dalal instant bi?
Instant yi man maay dalalaate, maa dalal gan yi yëpp.
Yaay dalal gan, ñoom nga jëli woon ñenn ñi?
Waaw, jël naa ñenn ñi, waaye kii moom fekk naa ko fii moom du yàgg.
Noo ko dundee ak gan yeeg yooyu?
Màggal gi, alhamdulilah, comme chaque année moom day métti, waaye ren tamit commencé naa métti, waaye nag ndogal Yàlla rek. Waaye ndox mi moom xéewal la rek. Waaw, ko ak nu mu mënti ñëwee moom danañ ko jéem a jàppandiku rek, ñu jéem cee nekk bu baax.
Lan ngay wax sa mbokk joolaa yi nga xam ne dañoo nekk Casamance bëgg ñëw, waaye ragal a ñëw te màggal gi des na daanaka tey ak suba?
Ah, mbokk soose yi ak mbokk joolaa yi yëpp.
Nga leen ko wax si soose sax su la neexee.
Waaw, momo yaron ko waka bonan Casamance ma fo nan samin fo no wolam ko, magalo sita, adu mumo sinano yena, e ka sama kuwo min fo sama problème tije, danaka sama mu alal kitiyoti rek, ani nemolam jiyoti. Yo, min naata, danaka i naata magalo le, Sëñ Tuubaa rek la kanolam, anin duwa ñino, Ala nin kiila kamma. Ndax moom, boo gisee ñu koy def, dañ kaa def ngir santal ko Yàlla rek. Wooy moom la soose yi naan ka Ala tentuwaay. Waaw, soose moom la Ala tento, moom dafa dem, mu am ay jafe-jafe si yoon, waaye ndogal Yàlla la woon. Mu accepté ko, def ko, après gagné ko, Yàlla fay ko, muy sant Yàlla. Léegi si lañ nekk nii, moo tax ñoom ñëpp dañ ko war a teewoo. Comme ñëpp a ngi bàyyi réew ma di ñëw, ñooñu xalaatuñu ndox, kon ñun ñi dëkk Sénégal moom war nañoo mën a ñëw. Kono comme moolu ka bo naŋ fo Tubaabkunda, ka bo naŋ fo Tubaabduu, ka avion billet jiyo ka naa fo jaŋ. Saayiŋ wolu naata koleyaa jiyo, du ñaaka jiyo je le, jiyo ka naa, wo mu Ala la kiitiyo ti, saayiŋ moo wo moo bi naa noo magaloo la rek, i si naa noo magaloo, magaloo buntu bi ubbil nañ ko ñëpp. Waaw, ndogal Yàlla rek moo ci nekk, mooy taw bi moom kenn mënu ko arrêté, ndax Yàlla ko moom.
Xéwal la daal.
Waaw, xéwal la ci Yàlla moom. Yàlla moo ko wàcce si kaw nit ñi, am na ñoo xam mënuñu koo am, ndax ñoo ngi koy ñaan chaque année. Yàlla nañu ko Yàlla, comme màggal gi dugg na si, Yàlla nañ ci jeexe jàmm, ñëpp am si jàmm si barke Borom Touba.
Amin.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, kon màggal ak jàmm.
Màggal ak jàmm, incha Allah.
Acca, mi ngi noonu. Ñu wéyandi rek, sëñ Laay. Laay, salaamaaleykum yaay booy. Noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ju bari.
Fii nga dëkk wala da nga ñëwoon màggal si?
Ah, damaa ñëw màggal si nag moom.
Foo jóge?
Maa ngi jóge Thiès.
Thiès.
Waaw.
Noo dundee màggal gi ren te màggal daanaka des na tey ak suba?
Te gisoo ni mu mel fi mu nekk nii de. Macha Allah. Ma ne ko macha Allah, oto yi noonu la xate fi mu nekk nii. Ñoo ngi jóge démb ay 7 heures yooyu Thiès. Mais ay 2 heures du matin, 19 heures ba ay 2 heures du matin la ñuy soog di agsi fii. Waaw.
Paas bi metti na wala?
Waaw, ñun nag abonnement lañ yor nag. Waaw.
Bisu daayira daal.
Waaw, bisu daayira daal, waaw.
Noo ko dundee ak balaa màggal gi nii, taw bu metti bi fi am ba ñëpp naan Touba ndox bi bëri na, ndox bi ba nga ñëwee gis nga ndox boobu am déet?
Waaw, ndox mi moom bari na moom, macha Allah, ma ne ko bari na de. Moom kay di ñaan rek ndox mi saawaan baawaan rek ba ñuy màggaleeg jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Ah, màggal gi commencé naa neex vraiment. Waaw, waaw, neex.
Kon màggal ak jàmm.
Waaw, allahumma amin. Yéen it seen télé bi yal na, waaw, Solution TV ca kaw ca kanam rek. Waaw, waaw, ci lu baax rek.
Jërëjëf. Oui, da ngeen def jànk yi. Yéen fii ngeen dëkk wala da ngeen ñëwoon màggal?
Dañoo ñëw màggal si.
Foo leen jógee?
Ñu ngi jógee ba Mbuur.
Mbuur.
Waaw. Ngeen dundee màggal gi yéen?
Ah, màggal gi neex la def. Daa neex, waaw.
Yéen ñii daa mel na ngeen ñëwoon wër ci marché bi rek ak photo wu demaat.
Déedéet, dañoo ñëw pour màggal si. Waaw, màggal Sëñ Bamba lañ ñëw nii.
Te dugg ngeen ziyaare wala du ziyaare goo?
Ziyaare guñ, dañuy doog a ñëw.
Yéen ngi door a yegg si nii.
Waaw.
Yéen ñi ñëpp Mbuur ngeen jóge?
Waaw.
Noo leen dundee màggal gi ren?
Màggal gi ren dafa neex. Teel la màggal gi daal, ni ko gisee daal.
Bernde yi bëri na wala ñëwagul?
Bernde yi commencé na bu yàgg, commencé na bu yàgg. Instant ñun dañuy doog a ñëw, ñëw rek commencé.
Yow noo xamee commencé na bu yàgg te ngay door a ñëw?
Maa ngi koy seetaan si télé yi.
Déedéet kay.
Waaw.
Ah, yow noo dundee màggal gi? Ah?
Xanaa bég rek. Kontaan.
Foo jógee yow?
Man maa ngi jógee ba Mbuur, waaw, bilaay. Bilaay yow.
Noo dundee màggal gi?
Waaw, mbégte rek, kontaan. Am fierté si doon murit.
Yow si jumaa ji ngay dal wala nga am dalwaay?
Non, Ndaamaatu laay dal si kanam. Waaw.
Yaa ngi fi ba kañ?
Man maa ngi fi kay ba doyal rek. Xam naa gaaw maa doyal.
Màggal gi kii jeudi lay jeex, 11 heures mu jeex.
Non, man kay maa ngi fi ba Essentiel semaine bi daal, ceebu kecax daal naa ko fi lekk.
Ba lekk yi jeex. Di nga fi lekk ceebu keccax. Kon kii tëj na jàngee, neen na fi lekkee ceebu keccax. Loolu kay mënu si dara. Ah, acca. Kon nee na naa la interroger. Fan nga jóge?
Man Ngaye Mékhé laa jóge.
Ngaye.
Waaw.
Noo dundee màggal gi?
Neex rek. Neex rek. Neex na trop, macha Allah. Ñëw naa barki démb.
Màggal gi no instant bi yaa ngi koy yëg wala?
Maa ngi koy yëg bu baax a baax a baax kay. Comme que ñëw nañ ci jumaa ji moom, ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax, waaw.
Noo gisee berndeel yaa ngi ñëw wala?
Mu ngi ñëw ak doole, doole ju bari. Yéen ñi ñëwagul, gaaw leen ngeen ñëw. Ñi mus a ñëw tamit na ngeen ñëw, incha Allah.
Ak ndox bi ñuy naan Touba dafa, ñu bëri dañoo ragal parce que nee nañ Touba dafa bëri ndox.
Non, bariwul ndox ren moom, bariwul ndox moom. Waaw, bariwul ndox ren, macha Allah kay.
Noo gisee liggéeyu nguur gi ren ñi ci màggal Touba bi?
Ah, baax na moom, kontaan nañ trop ci nguur gi. Baax na, macha Allah.
Kon macha Allah, màggal jàmm.
Macha Allah, màggalu jàmm, incha Allah.
Acca internet Solution TV, tey loolu la, lii lañ leen indil ci màggal Touba bi nga xamante ni gan yi wàcc si leneen ak doole. Maanaam des na ba tey, ndaxte des na suba, des na ginnaaw suba. Waaye gis neen gars yi ak mbégte kontaante bi ñu am. Waa Touba yi, macha Allah, ñëpp a bég si gan yi. Ñu ngi woo rek na ñëpp gën a ñëw, ndaxte ndox bi nga xamante ni dañu ne gis nañ ko fii ci Touba, jafe-jafe taw bu bëri bi ñu ne mu ngi fii ci Touba, daanaka am na ñu ko gis, am na ñoo xam ne gisuñu, waaye du tee dinañ ñëw, te ñu ngi woo ñëpp daan ñëw ci màggal bi. Bu suba incha Allahu rabbi dinañ leen indil ñi nga xamante ni dañoo ñëw ziyaare ci biir Touba, ñi nga xamante ni ay autorité fii ci biir Touba. Aïcha la woon, ànd ak Laay moo nekkoon sama caméraman. Dama leen am ba suba incha Allah ci yeneen reportage. Jaa ngeen jëf.